Jaamu ko ci am lépp, moom lépp ba noppi nangoo ñàkk lépp moom Serigne Touba. Ñu jële ko fii yóbbu ko Gabon, amul koy tegal ci, amul koy duyal ndoxum raxasu, amul koy jox ndoxum naan. Mu tuumurankeel boppam, tuumurankeel gu toll noonu te moom lépp bàyyi fi Cheikh Ibra ak Cheikh Anta, bàyyi fi gaayam Cheikh Omar sa maam, dem foo xam ne kenn du ko yoral satala. Bu ne allahu akbar kenn ko, bu ne sami allahu liman hamidahu kenn na labana wala kalam 8 at nangam. Dundu Serigne Touba googu nga xam ne daa moom lépp, xañ boppam lépp, defe ko nu ne, dunde ko nu ne. Tey li ci gën a yéeme, sëñ Abdou nee na ñaar rek mooy ngëm Yàlla, te dañ koy jàng de ñun ñëpp, waaye jëfe ji nee na nisfu sabri la wala nisfu sukuri. Nee na àdduna dundu murit bi ab jullit nee na xaaju cant la xaaju muñ. Nee na Yàlla dana fee bàyyi li ngay muñe ak li ngay sante. Moom nag muñam googu mu gën a taamu ci cantam gii tax mu génn Touba tumuraanke ko 33 at bay dig sëñ Modou Moustapha li mu ko dig andi ko Touba. Xam ngeen ne kooku sëñ Abdou, xam nga ne loolu doy na kéemaan. Sëñ bi bëggul lu Touba, bëggul lu Touba, amul lu Touba. 33 at fanaan fi génn guddi loolu guddeem gi wax doomam joojee mu wóolu woon, doomam joojee mu soppoon, sopp Yàlla dama ko sopp ba àdduna sépp xam bëgg gi sëñ Touba bëgg sëñ Moustapha. Cheikh Moustapha, sëñ Touba ko bëggaloon boppam, daan ko wone bi muy dund. Su amee ay gan yu mu fonk daan dem leen ngeen yóbbu leen ñu dem siyaar gi Moustapha. Sëñ Moustapha yónni ne ko Thiès kër Cheikh Rafal. Cheikh Ibra, sëñ Maxtaar doo ma ko nettali, nee na ma daa ñëw ci saxaar gi, Cheikh Ibra ne dem leen ngeen teeru jël ma doomi Serigne Touba ji. Nee na ñu dem yóbbu aw fas ba koo takk pour teeru gi sëñ Moustapha gaar ba. Cheikh Ibra ne leen bu ngeen tegee doomi sëñ Bamba gi ci fas bi mu daan, lu ngeen di wax? Dem leen ngeen wuti watiir. Ñu dem wuti watiir. Man ñu fekkee jamono jooju ñoo ma ko doon nettali. Weeru koor ke taalibeem bu rëy ga, Cheikh Ibra ñëw jox ko ndékki mu ndékki, jox ko añ mu añ ci weeru koor. Ba mu ko ñaanalee ba muy dem ne ko Moustapha, am nga ndimbalul Yàlla, Sëñ Tuubaa daa am ci yow yaakaar, am ci yow yéene, bëgg ginnaaw nga wuutu ko, moo tax ma ne ma doon téeloo sa fan bi te xam sa baay mi defal ma sañ-sañ bii ma yor, xam ne ne weeru koor wu ne sama sañ-sañ ci Yàlla day yokk. Loolu Cheikh Ibra, Sëñ Tuubaa fa yóbbu sëñ Modou Moustapha ngir bëgg ginnaaw mu doy bu mu ko doy. Xam nga kon sëñ Modou Moustapha wuutu sëñ Tuubaa, waaye li ko xamal ne boo amee 40 doom kilifa te sëñ Tuubaa kilifaam, bi fi sëñ Tuubaa jógee ku mu yilifu dafay ne ci kaw suuf. Kon loolu nit da koy gëm, doo ko mën a xam nu muy jariñoo lii ñuy wax. Waxtaan la yoo xam ne bu ñu koy wax, boo amul ndimbal doo ko jariñoo. Boo amee 40 doo am kilifa. Moom loolu xam leen ko bi mu amee 40 at mooy juróomu tedd wi léppam ñëwatul ci kaw suuf ba mu jógee ñaaxeen dem fekk njaareem, ngir xam ne moom mii képp la ko doon wax mosu koo wax lu mu amul, lu mu gisul la wax. Yaqin jooju mu am ci Serigne Touba, yaqin jooju mu am ci boromam mi ko xamal loolu, yaqin jooju moo ko may mu toog yilif yoonu murid gépp. Maam Thierno mi ko yar, maam Thierno mi ko jàngal. Bu la Yàlla dimbali da ngay xamal lu mel ni lii mu ko xamal, te ngay borom xam-xam, tey borom yaqin. Amul kilifa ci kaw mooy lu ñëpp ba noppi delloo ñëpp kilifteefam ga dooma bàyyam ya seex ya mu nekkaloon, mu xamal leen ne yéen ñi kat ku ma ci xoolul ci sa bopp, ku ma xool ci sa bopp doo ma xeeb, doo ma yàq, doo ma nango, doo ma néeg a toog. Maa ngi yéen a nekkoon ci Serigne Touba di defal Serigne Touba, waaye lu fa nit defal Serigne Touba defal naa ko na ko lu dàq nañ ko ko defal. Ko takkal Serigne Touba néeg, takkal naa ko néeg bu dàq ba nga takk. Bëgg nga mu bëgg alxuraan bi ko waaye bindal bindal naa kaamil bopp lu ñu gis wàññi ko muy 40 kaamil ak ñeent ak ñaar. Sëñ Moustapha bind ko ak kaamil yu mu doon ànd ak doomi Sëñ Tuubaa yeeg magi Sëriñ Tuubaa ya di ko bindal Sëriñ Tuubaa ay kaamil bokk 40 kaamil ak ñaar mu ko bindal. Mu ne leen ku ma xool ci boppam du dana xam ba xam mën naa koo jiitam de, waaye bu leen ma xool ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne du kenn kenn moom, xool leen ma ci seen bopp. Lu ko fi waay bayal rek bayal naa ko lu ko ku ko taxanal taxanal naa ko, lu ko waay defal rek ci yéen defale naa ko Serigne Touba nu kawe na ko defe ci waxin ba kenn ku nekk ba ñu ma mu xool ma ci boppam. Kooku mooy sëñ Moustapha Karim.
Bu ko defee nag, guddi gi xam ngeen ne lii ma doon def nii ci barkeel rek lañ koy mën a tudde. Waxtaan naa ci YouTube bi ñetti waxtaan yoo xamante YouTube bi ci sëñ Moustapha, Cheikh Moustapha Mbacké. Waxtaan naa ci ñetti waxtaan ma ngi ci YouTube bi yoo xam ne ak feeñam ak li mu fi mu jaar ci àdduna ci wàllu xam-xamam, ak fi mu jaar ci sañ-sañam, ak fi mu jaar ci mayam, ak fi mu jaar ci diggam ak Sëñ Tuubaa. Waxtaan naa ci ñetti waxtaan yu bokk ci màggal gii, ci sunu Muharram gii. Kon nag dama doon barkeelu comme ñëpp rek, ndax bisu barkeelu la, bis la boo xamante ni itam ku nekk ci barkeelu ci dañ laa bëggal aw yiw, ndax Sëñ Tuubaa kat dundam gii war nañ di ko fàttaliku bis bu set, waaye bis bii nag yaakaar naa ne ci la war a gën a rawe. Bis bii nga xam ne mooy xeer ayaam yi, bis bii nga xam ne wali alil mawta raaxatan la wax, na nga def dee muy suñu noflaay. Dee noppalu nag ci nga du xam nga ku ko defa mooy ku deewaalewul bàkkaar. Dee noppalu ko def mooy ku deewaalewul àq. Dee noppalu koo def mooy ku deewaalewul bor. Waaye ku am bor yoo war a fay, wala nga am àq yu la war a jàpp di jël yiwu ñooñu di la jox, wala ñuy jël seeni bàkkaar di def say bàkkaar, noppaloo ko. Fii nag ku fi teew ku ne, kàddu googu war naa gën a tax nga laxasaay waat te gën a takk sa kaala gu wer te gën a sant Sëriñ Tuubaa. Mbaa Yàlla gii nu Sëriñ Tuubaa, mbaa Yàlla day dox diggante nit ak yooyu yëpp. Wallaahi asim, kun mbaa Yàlla du deewaale ak du deewaale bor, du deewaale bàkkaar. Kun mbaa Yàlla du deewaale ak waaye andu ahmil xuquuq yi la Sëriñ Tuubaa bind. Wa tarut nag ma fayal àq yi, wax wa tax di andi juyoon yi, nag ma fayal bor yi ci ñan ñi nga xam ne atlaqahum rabbuhum, ñi seen borom mbaa Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na li ma leen dig kuy jeexal du ko diggee. Seeni bor maa koy fay, seeni àqi waajur ak seeni àqi dëkkandoo ak seeni àqi moroomi jaam maa koy fay. Wa tax di andi juyoon yi. Kon loolu ñu sëñ maam Cheikh Omar fàggul te Rasulullaay daa wax ne ku dee noppalu baa nga noppale. Waaw, ku dee noppalu baa nga noppale. Xam nga luy noppale gee? Ku daan tooñ dugg ci kër jaamur yee ka dugg ci njabootu jaamur gee ka ruu, boo dee noppaloo noppale wo, waaye noppaloo ko. Waaw, noppaloo ko, ndax ñooñu nga doon tooñ kat bu la jéggalut xam nga ne noppaloo ko. Moom laa wax fii, maanaam ñi am ay box ak ñi ami àq ak ñi am bakkaar, yow ma jumaat akbar bu Yàlla wàcc jant bi di tiimale nit ñi ci penc ma lakk seen lu bon a tax, ndax lu bon du dugg àjjana, lu bon du dugg àjjana, àq du dugg àjjana, bàkkaar du dugg àjjana. Benn bàkkaar la nu fa jële woon, benn bàkkaar moo nu fa jële woon. Bàkkaar du dugg àjjana, bor du dugg àjjana, àq du dugg àjjana. Kon bu nu amul woon Sëriñ Tuubaa fu ñu jëm? Moo tax mu ne bu dul woon aju ngeen aju ci man la daxalu naara wala muddatan, kenn ku ne ci yéen dana ñam sa war a doon teg. Waaw, daa dox suñu digganteeg lépp barke Sëriñ Tuubaa ba noppi nenu li ma leen digit kuy jeexal du ko diggee. Waaw, koo xamante ni da ngay fay sa àqi taalib yëpp ak seeni bor ak seeni bàkkaar, boo dee jeexal doo ko digge de. Waaye borom ka ne woon Yàlla may na ma loo xamante nii maa laa yan fadu wa kullu maxluuqin si yan fadu, ku dul man ci mbindeef da nga jeexal ba noppi ne kuy jeexal du digge li ma digge. Kon li mu digge moom rek ko man. Kon nun ñi ko Yàlla booleel war nañ koo sant bu baax tey ñaanal sëriñ bi sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Abdou, sa toogaay bi Yàlla na yàgg lool te wér, yàgg sa rakk yëpp. Li ngeen bëgg ci yoonu sa maam bii, bëgg ko ci yoonu sëñ Tuubaa bi, Yàlla na leen ko sëñ Tuubaa defal lu ko seen jot. Ana sëñ Naar, sëñ Birane, dama doon bëgg a wàcce kàddu bi foofu ndax xam naa ne li ngeen wax dégg naa ko. Ah.
Jërëjëf Serigne Djibi, Waxtaan bi am na solo, Yàlla la sëriñ bi fay. Kon ñu teewlu bis bi ca taataan xol yi, def li ñu fi andi muy teewlu jëmmi Sëriñ Tuubaa ji, màggal bis bi. Kon ñu tàmbali guddi gi. Bépp jàngkat doo xam ne jox na la micro bi ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, jàngal ñu xasida ba pare doo ko tudd benn sëriñ. Te bépp jàngkat buñ jox micro bi, buñ la ñaan loo nga ñaan. Waaw, jàngkat bu jàng tamit, booy sant, santal sëriñ bi rek, sëriñ bi rek moo mën a sant, sant gu yàgg gi jëru ko. Waaw, kuy sant, santal sëriñ bi rek. Waaw, kon ñu tàmbali guddi. Bay Kabir, bisimilah.
Waaw góor waaw góor.
Bay Kabir Kabir mën nga maa nuyu laata ngay tàmbali. Jaara joxal ko. Nga bàyyi Kabir da ngaa leer da nga wax ah. Waaye gis naa ay bu sër laa la gis ci pays Yàlla saa mi ci pays.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. وعلمك ما لم تكن تعلم. وصل للحق من الحق المبين لي خاد ما بان وما ليس يبين. وصل للحق من الحق المبين لي خاد ما بان وما ليس